Dikkati naa. Mbaadu APR nag mooy doon nag sarax gi ñu fas ko yéene tongtongee fa Yàlla 2024. Tribune yéene kaay ci kàddu li nga xam ni moom naan man ma ne la APR ci boppam boo moytul day la nar a dal 2024 du sedd wala xam nga 2000 yàggul ca congrès sans débat ak Ousmane Tanor Dieng nañu ko tabbee. Ñoom Moustapha Niasse, Djibo Leyti Ka daal di démissionné. Moom Moustapha daal di fi taxawaloon AFP. Histoire laa leen di nettali. Djibo Leyti Ka taxawal URD. Ñu roñ roñi nag daal di soobu ci élection présidentielle. Waaye la ca gën a doy waar mooy Abdou Diouf dafa daal di ñàkk nguur gi, maître Abdoulaye Wade daal di falu bi njëkk kon opposition bi daal di am ndam ci réewum Sénégal ci présidentielle. Ndiogou Cissé ci Tribune yéen a kaay naan ndaw yi teg leen siis mu nettali leen histoire ngeen méngale ko nag ak APR bi ci 2024. Xam nga bu ñu nee deuxième tour la nar a dem 2024, 24 gannaaw bi taarix, gannaaw ba nga xam ne lii am na diggante Moustapha Niasse, Djibo Leyti Ka, Ousmane Tanor Dieng, dem ci Yàlla Seck Abdou Diouf. Tey jii ñu ne biir APR tabb nañ Amadou Ba, Mahammed Boun Abdallah Dionne nu jameet moom doomu Gossas si ne bokkatuma, Mame Boye Diao borom Kolda ne bye bye, Aly Ngouille Ndiaye borom Linguère ne leen xaal naa sama yoon, Ndiogou Cissé naan leen ko xalaatul 2000 day lu la neex defal ci mim réew. Te bii sax waa APR ñoo ni président Macky Sall tànnal ko tànn ñu ànd ak moom. Waaye tey jii ñoom ci boppam seeni biir ña ngay daal di xeexoo. Gis nga bu mu dof dofloo ba dem deuxième tour, maanaam daal di fexe daal ba ànd ak opposition bi ne dañuy demaat, waaye APR dana ko réccu wala L'Observateur naan ko déet. Fi mu ne kay waa APR ñu ngi def ci suuf jëf joo xam ne bés bu sottee ma ni la benn candidat bi la ñuy daal di ngemb mooy Amadou Ba, kenn mënu ci lenn. Moom candidat boobee di Amadou Ba, L'info yéene kaay naan maan mi ngi ci offensive bu am solo moom Amadou Ba ngir joyanti réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay naan en tout cas 1 milliard ci xaalisu réew mi moom Amadou Ba daal dina koy def nag ngir ñu daal di ñàkk jur gi. Le Point yéene kaay naan man Chérif Assane Sagna ca Ziguinchor ma nga dajale ndaw ña ñoom it ngir ñu daal di tabb Amadou Ba. Ibrahima Ndiaye, coordonnateur task force APR ca Kër Massar, ne en tout cas ña nga xam ni fi mu ne ñoom ñoo daal di gedd ne dañu jël seen yoonu bopp, ñoo tane sax ña nga xam ne dañu ne patt fi mu ne, ndax nag ñi ne patt nañu génn, xàmmee nañu leen. Fi mu toll nii tas tasaare APR lañu fas xel te duñ ko nangu tey, duñ ko nangoo lëg. Critique yéene kaay naan man en tout cas ancien ministre moom doon ko ci réew mi daanaka nag mooy jaagar jaagari wutu yoonu pale ba. Ancien premier ministre jamonoy Abdoulaye Wade nee na moom it candidat la. Source a naan man réew mi day daanaka comme daral ak seeraas, waxaale daal moo fi am ba ci Assemblée nationale bi. Député yi mën na diggante 15 million ak 20 million moom lañ fas yéene jébbal ñenn ñi ngir ñu pare na ñenn ñi, genn soxna ak genn suwaay soo xam ne Conseil constitutionnel moo ko téye woon 2019. Ña ngay waxaale Assemblée nationale te kenn jiitewul waxaale ba ku dul ñaari député opposition bi nag. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu ci département bu Mbour daal dinañuy taxawal li nga xam ne ñu ngi ko duppee Radel. Radel nag daal di lëkkale ña nga xam ne ñoom ñoo di élu yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Mbour. Réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local la maire bu Malicounda Maguette Sène daal di koy jiite. Bëgg-bëgg geeg sabab gi leen dong la daal di xalaat nag ñoom acteurs yu décentralisation bi naka la ñuy fexee ba joyanti candidature bu Amadou Ba bi weesu ma ni la acte 3 de la décentralisation, daal di andiwaat ay réforme loo xam ne nag ñoom maire yi daañ ci gis seen bopp, mu jëm ci seeni salaire ba ci seeni retraite, jëm ci adjoint maire yi ba ci conseillers municipaux yi seen ëllëg. Ñoom Maguette Sène naan président Macky Sall def nay jéego ak acte 3 de la décentralisation 2013, waaye nag cadre bu yees bii ñu taxawal danañu xeexal ñun ñii nga xam ne ñooy maire yi, waaye tam dina ngembul candidat bu APR bii di Amadou Ba ngir élection présidentielle bi mu daal di ci am ndam. Ndiogou Cissé naan kon am ndam li dana metti wala yéen daal ndam li moom bu leen ko wekk mukk ci deuxième tour, ndax bu ngeen ko fa wekkee ma ne la di ngeen narmeelu seen digg ni karaj. Moom Walf Quotidien naan opposition bi boo moytul ñu narmeelu seen candidature yi daal di sakkan lool. Lii boo moytul man la buñ ci jógulee mu doon ab ndëgg sërëx ci ñoom. Mu mel dañuy xàllal yoon Amadou Ba naan kon jëlal réew mi ñoo la ko jébbal. Le Quotidien naan man Ousmane Sonko moom daal dinañuy électoral yi 20 fan ci weeru sàttumbar bi lañu jébbal notification bi mairie bu Dakar Plateau.
Dafa xëy bàyyi wala
L'Enquête Quotidien naan man plan B bu Pastef day mi ngi bëgg a génn te Guy Marius Sagna lay wuyoo. Daanaka mosu ñoo wax ci candidature boo xam ne day daal di wutu Ousmane Sonko, waaye Guy moom ma ngay génn ndànk di dox soxlaam ak di wax bëgg-bëggaam. Cheikh Thioro Mbacké député ne seen candidat kenn la te Ousmane Sonko lay wuyoo. Waxtu woowu ma ni la Direct News ne ma Parti démocratique sénégalais day ma nga nar a xar ñaar, donte nag daal dina ñuy woote ndaje goo xam ne daanaka diggante Thiès, Kaolack, Louga, Guédiawaye, Pikine, Bambey, Goudomp, Kër Massar, Fatick, Saraya, Parcelles Assainies, Thiès, Ziguinchor, Diourbel, Malem Hodar, Touba, Mbour, ñëpp fa daal di teew. Waaye Saliou Dieng ci boppam la ñu bëgg mu daal di leen di abal. 5 weer des ci présidentielle bi, Karim Meïssa Wade nekkul sax ci taxawaayu ñëw. Yéene kaay bi naan maan terewul ña ngay yeesalaat parti bi ngir ëllëg daal di baax. Vox Populi naan maan candidature yi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Le Mandat yéene kaay naan.
Ko déet, am na ñoo xam ne bëgguñu sax doon candidat, waaye xam na ni seen candidature bi dina tax ëllëg buur soxla leen te xelam ubbi ay buntu moo ko jur. 24 heures yéene kaay naan man fi mu ne moo tax sénégalais yi jéppi nañ leen. Léegi jaratul diplôme ak jaar-jaar bu kawe ci université yi. Ku jóg tey jii dagat baatu sénégalais yi ni leen mën naa leen jiite. Loolee ma ne la dem ba tàng xoluk ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Réew mi ci boppam dañoo dem ba xam ni politiciens yi nag dañoo yeb sénégalais yi, ndax nag dagaanatuñu baatu askan wi la ngir jàppale leen, waaye seen intérêt bopp la ñu gis fi mu ne. Tribune yéene kaay naan man conseil interministériel bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu njàng meeg njàngale mi, syndicaliste yi day ñi ngay dal ci kaw gouvernement gi ne dañoo wane lii ngir lëndëmal xel yi. Syndicaliste yi daal dina ma ne la jafe-jafe yi nañ ko saafara, ndax ñu ngi ubbi suñu kër di daal di xool lépp loo xam ne doxul daañu ko kaas. Yéen kaay bi des média bi naan man ca Géejawaay caxat caxatee wàlluk suuf day moo fa daal di am lotissement site bi ñu duppee béy bi. Askan wa ne ñu dañoo fas yéene caxat caxatee seeni suuf. Laas yéene kaay naan man tong tong suuf day daal dina amit ca Mbuurkaat, scandale boo xam ne bés bu yeewoo ci réew mi day njaw dina desu xam bi. Libération yéene kaay naan man njaw nga desu xam bi ca ministère des sports ak Gris Bordeaux Saër Seck mi ñu ne dañoo falsifié seen signature, ñu defi décharge yoo xam ne yëguñu tinuñu. Vox Populi naan man ña nga ca waajtaayu gàmmu ga.
Coalition Benno Bokk Yaakaar
ñu fas yéene leen teg ci gàmmu gi, drone, ay caméra, police bi daal di ay moyens Ngir gàmmu gi am
ndax nag ñu koy Amadou Ba mitti na. Naan Amadou Ba day bu nelawee ba yandoor rax na damitu wàlliwu, ndax Amadou Ba mi président Macky Sall ko ne ko yaa may wutu.
ma may xamal ne ndax moom Moom
Moom Amadou Ba du meeting, moom Amadou Ba du conférence de presse, moom Amadou Ba du déclaration boo xam ne defal na ko Sénégalais yi, moom Amadou Ba du programme boo xam ne war na joyanti réewum Sénégal. Benno Bokk Yaakaar moom bu dul tawante kenn déggu leen ñu wax leneen ci candidature bu Amadou Ba bi.
Mu mel ni
Amadou Ba ci boppam dafa jàpp ne présidentielle bi jël na ko ba noppi, fa mu toog daal daanaka jugu fa, toog ci ruqam te dinaa gagné présidentielle bi. Lii daal la Amadou Ba nekkee ci réew mi.
Boo fa demee bari na l'école yoo xam ne fi dafa daal di ba tey ña nga naan ubbi tey jàng tey.
Petit palais Moom Amadou Ba woote na fa ak ndaje ni ki démb
te mi ngi def kéemtalaay kattanam ngir Alioune.